Bonjour, mais damaa rus bu Yàlla déglu leen ma rek.
Naby Vision.
Ndeysaan, gàccee may rey nañu, gàcce xajul ci fenn, billahi wallahi. Ma ne damaa rus gars yi may waa, mais balaa boobu, come stai? Tutto bene bene mille molto bene, come va la casa di Oscar de Serra? Ma di sama xol dafa ba jëree jàmm. Man ay waay, man Abdou Karim Gueye mii ma yoo. Abdou Karim Gueye nee na Ousmane Sonko du pousse élection yi 2 jours. Yamu fa de, dafa demoon ci sëñ Mountakha tamit di ko ñaan ndimbal pour caution bi. Man gars yi, dama leen bàyyi ñu dem déglu Abdou Karim Gueye, ñu dem bàyyi ñu dem déglu Abdou Karim Gueye ngir Yàlla laa war suuli ñu déglu ko.
Boobu léegi ñi ngi daw, caution matul woon. Man amul fu ma demul toog fa ay foo xam ne xalaatu woon sax naa fa dem. Dem naa ba ci sëñ Mountakha laa la wax. Dem maa ngi Touba.
D'accord.
Parce que damaa jàpp ni diine laay xeexal te sëñ Mountakha ñëpp la fi nekkal. Day jël alalam di ko def ci ay ñoo xam ne sax duñu jullit, di ko def ci yeneen dëkk yoo xam ne dëkk étranger la pour jàppale diine. Man dem naa ba ci sëñ Mountakha wax ko li may xeexal Sénégal, te xam naa ni xam na ko parce que yàgg nañ ci wax. Yàgg naa fa dem di waxtaan ak moom ci loolu, wax ko dañu Mbàkke ñu dañoo soxla caution, expliqué ko lépp, mais dafa xat. Affaire bi moo xat te xam nga sëriñ bi ak xataay beeg yooyu. Mu ne ñu dégg nañ leen, incha allah, ñaanal ñu ne dem leen, incha allah baax na lu ci am lu ci jàppandi, mais diggante bi xam nga xaju fi.
Naby Vision.
Xam nga la, mais ñun bu ñu Yàlla dimbalee amul coono bu ñu dajul.
Kon instant bi déposé wu leen.
Mais wax ma naka lañ koy déposé bu fekkee CDC dafa ne chèque de banque lay nekk, ban banque mooy signé, mooy def chèque de moom laa lay expliqué ni ñun bi ñu def suñu cagnotte, ñun bi ñu def suñu cagnotte, xamuñu woon loolu information boobu xaw ma ko woon, xamuñu ko.
Mais loolu xamu leen ko woon yéen
Ñun affaire yi ñu ngi soog a dugg, ñu ngi ciy soog a dugg. Mais lan moo tax ñëpp taxaw, opposition bi taxaw, ñëpp taxaw, ñu ne nañ pousse élection yi, mais ñu date de dépôt bi yokk ko def ko 2 fan wala benn fan, gouvernement bi bañ. Lu tax? Ndeysaan Jean Baptiste da nga koy gis nga xam dafa am sax kersa, da nga xam ne lii neexu ko sax ndeysaan.
Ah, du ci moom.
Mais nan la nekkee si moom? Daa am kilifa moom. Kan mooy kilifa?
Mais est-ce que du dafa topp yoon rek, dafa jàpp ne mënu cee mënul nekk?
Moom laa la mënu si dara. Jean Baptiste mënu si dara. Mais Ousmane Sonko, gouvernement bi ñoo waroon fexe ñoom pousse au moins respecter Sénégalais yi quoi. Ousmane Sonko ajara.
Mais pousse kooku mënoon naa nekk, est-ce que buñ ko tegee ci wàllum yoon wala wàllum loi ak constitution bi li mu maye?
Ajara, déglu bu baax li ma wax, dafa am solo. Ousmane Sonko, élection yi mu organisé nii, bogo bogo ko taf tafee ko, loolu du juste, loolu teg ko ci yoon, loolu injustice la. Nañu waxante dëgg. Puusal élection yi, date de dépôt yi, pousse ko pour benn fan, mu bañ ko nii, loolu injustice la, du démocratie. Te Ousmane Sonko waroon naa góorgóorlu bu baax ba sénégalais bañ a dund benn yoon xat-xat ak jafe-jafe luy dépendre ci loo xam ne ci moom lay jóge.
Naby Vision.
Waaw, salaam sama gars yi. Gars yi, dama gis benn information muy cagnotte Karim Xrum Xax bi da ko mujj annulé parce que 250 000 la am te 15 millions lañ ko laaj. Karim, suñu waxu démb mooy suñu waxu tey rek. Karim, da ngaa war a xam ne li nga doon, li nga jàpp ni moom nga doon, askan bee la ko def de, ak le peuple sénégalais ak les patriotes yi nga xamante ni dañoo bëgg seen réew. Gis nga, à chaque fois dafa am loo xam ne da leen di sonal. Gis nga, yow a yow boo gis, wallahi daa fekk du yow, da nga war a bàyyi bañ ne la yow. Gis nga, ku taxaw ci télé bi di fëgg ay dënn, jàpp ne li nga doon wala vie yi nga am sa njàmbaaru bopp la wala sa fit wala da ngaa def ci combat bi loo xam ne keneen defu ko, yii rek lay jur. Lii wan na la ni sénégalais yi toppuñu la. Sénégalais yi dañ la doon xool ngir Ousmane Sonko, ngir combat bi nga porté ngir bëgg sa réew. Sénégalais yi dañ la doon xool ngir benn patriote nga boo xam ne da ngay xeex ngir sa réew, da ngay mëne ay combat yu noble. Mais boo demee nag ba am yëg-yëgu jàpp ni yow sa njàmbaar la wala yow indispensable nga wala da ngaa mënoo ñàkk ci combat bi, yii rek lay jur. Ku war a jëm ci 15 millions amoo lu dul 250 000, war nga xoolaat sa bopp.
Naby Vision.
Lenn nag laa lay conseillé, ñi la dugalal seen xaalis dañoo bëggoon caution. Bu fekkee amoo njëgu caution, wool ku ne nga delloo ko xaalisam. Ndaxte comme que da ngay woote charia te yow Karim da ngaa jub, ku baax nga vraiment. Nee nga boo sañoon dëkk bi dañ fiy teg ay charia, xam nga, def ko réew boo xam ne réew musulman la, dellool ku ne xaalisam 250 000 yooyu nag bëgguma cee dégg lu ma naqari. Lii nag c'est valable pour tout képp ki nga xam ne da ngay jug di fëgg sa bopp, jàpp ni mbir mi yow la. Mbir mi du yéen, mbir mi Ousmane Sonko la, moom rek la ñuy topp. Amuñu jotu keneen. Képp ku fi jàpp ni sol costume mu rafet wala di mbelele li am ay vie, jàpp ne yow li nga doon yow yaa ko def sa bopp, billaay lazi chaque jour lii lay jur. Sénégalais yi dofuñu fii, ay ñu conscient ñoo fi nekk, ñu xam enjeu bi lan la. Kon bu ñu bàyyi lépp topp Ousmane Sonko.
Waaye Abdou Karim Gueye, yow mi bàyyil wax ji ngir Yàlla rasul kaay toogal nii maa yow ñu waxtaan. Waxtaan moo xam ne nag nekkul ay waxtaanu politique, entre ay frère la. Toogal Abdou, concentré wul ci sa bopp ngir Yàlla rasul yi. Am na loo xam ne bu yàggee yaay mujj sëkk. Xam nga man depuis am silda maa ngi suivre hip hop Galsen. Bépp rapport boo fi xewul rek ayut barke alxuraanu karim, ñëpp xam naa leen. Game bi gaa yëpp ajees.
Naby Vision.
Génnoon nga benn son bu nga tuddewoon ko Big Rouge, yaa ngi dégg? Daan na Awadi dem toog ca kër ga doon producteur, te Awadi au moins amoon na njëriñ hip hop bi. Loo ko wax na parce que amoon na si du Sankara. Nga jigee ci moom, nga dal ci Saka Babs, nga ne Saka Babs bokkul rap, bokkul ci li nga man. Te Saka Babs au moins, Saka Babs au moins yoroon na benn structure bu ñuy wax Canal 4, doon produire ay boy, ba léegi amal na njëriñ hip hop bi. Ñu jigee ci foofu noonu nga dem ci daara ji, yaa ngi dégg? Nga ne xaw ma lu muy raji raji, mu xamul da moom kii nan la waa ji moom lor na laaji alaaji man la doon classe booba. Jigéen ci kër alaaji man dem ci ndongo di ah nga ne ndongo, nga ne ndongo, bu fekkee ne ndongo di dof la, Faara Morganu Jolof la. Ñu ne déeta waaye nga dem ci Penra mi nga xam ne moom moo doon def 72 heures hip hop Galsen fii, amaloon njariñ hip hop bi. Nga ne Penra buñ ko noqul dina fay rab bi. Karim, adduna ni nga ko bëgg a jàppoo day mujj metti ngir Yàlla la sol yooyu. Barke alxuraanu Karim, wër na maam Jaara Buso, man bëgg naa la. Loolu moom Yàlla def na ko ba pare. Loolu man Yàlla la fa def, noonu la ma Yàlla bindee. Man mën naa laa classe, mën naa la def posté, mën naa wax, mais du tax ma bañ. Man doo bañ nit, loolu mooy sama problème. Li ma lay wax moo ci pare rek, pare naa ci. Xol boobu loolu dong laay sant Yàlla moom. Yàlla moom xol boobu la def ci man. Lii mooy Sénégal, da ngay live ñëw di la jox loxo, loxo am na waaye da nga téye ba ma pare. Yaa ngi dégg Karim, góorgóorlu leen ngir Yàlla laay rasul. Àdduna ni nga ko bëgg a doxalee du doon du noonu. Sa live yëpp mooy métti. Réseaux sociaux yi parfois ñi ngay tontu ak di ñi tax ngay mer wala ngay egsew.
Naby Vision.
Ñu ci gën a bëri ay xale yu ndaw lan, seeni téléphone la ñu taal bëgg a wax la ñu wax, te après ñooñu boo leen topp da ngay mujj di mer di wax yoo xamante ne après da ngay mujj créer sa bopp ay ennemi. Te xeex xeexee aussi tamit, xeex ba kañ tamit Karim, changel ngir Yàlla laay rasul yi, parce que lu gàtt gàtt lu mu dee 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 am na loolu def ci réew mi. Barke alxuraanu Karim, wër na maam Jaara bu sa borom boroxaan, kenn mënu koo dindi. Karim, lu mu gàtt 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 xeexal nga sa réew, ndax dem nga ay kaso yoonu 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 yoon te dara warulu ko lu injustice. Kon am na loo xam ne def nga ko ci réew mi. Léegi man nag man loolu daa man ma ñaam ñeental ci yow. Yenn saa dama xool ba jàng ma ne xool Karim mi daan dem ñu koy jàpp chaque jour muy xeex, xam nga, di wàcc ci terrain, après mu mujjee waat fii nii quoi. Après man dama la comprendre ngir Yàlla laay sol bro. Karim, ngir Yàlla daral, war ngaa mën di waxtaan nit ñi di la dégg, mais yow fekkee ne yow boo waxee ña la war a dégg ñoo ngi xëy sax du leen attaqué, di gën a wutal sa bopp ay noonu, jaru ko. Guèye Ndioro, ah Guèye, jàpp si ngir Yàlla rasul yi, dama am ñeental ci yow de. Barke Xaadimu Rasuul, dama am yërmande ci yow. Boo xalaatee li nga dajoon rek dama am yërmande ci yow. Mais tegal affaire yi ci yoon, bàyyi wax ju bëri ji ak kaas bu metti bi ngir Yàlla, dama la ko ñaan. Xam naa ne vidéo di nga ko seetaan, dégg nga? Waaw góor Guèye Ndioro, góorgóorlu, dégg nga? Waaw, bàyyi lépp teg ko ci yoon, bàyyi kaas bu bëri bi.
Naby Vision.
Àdduna day sant ni da ngay màgg nag Karim, màggal tuuti.